Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di rafetluwaat aussi teewaay bi. Je pense que gëj na am depuis que ñu duggee ci mbas mi nga xam ne ni yëngal na jamono. Yàkkamti woon nañ ko trop, namoon nañ ko aussi. Donc di commencer suñu nuyoo, di nuyu mbokki journalistes yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, di nuyu aussi membres yi nga xam ne dañu bokk GIR, di Groupe d'information républicain, nuyu aussi le président de la République bi nga xam ne moom moo ñu njabooto, tatagal ko, gërëm ko, sant ko ci nii nga xam ne téye na ni gestion bii nga xam ne mooy mbes mi nga xam ne dafa xew te ñu tudde ko coronavirus. Le président de la République di njiitu réewu Sénégal, depuis nga xam ne mbas mi dugg na fii ci biir Sénégal di lu tolloog 2 fan ci weeru mars ba fii ñu toll nii, président de la République Macky Sall jël na ay jumtuwaay, jël na ay décision. Yooyu yëpp jëm ci lan? Aar askanu Sénégal. Ci décision yooyu mu jël, mën nañ ci tënk lu bari. Mu bokk ci li nga xam ne mooy fermeture frontières yi. Le président de la République, bi mu seetloo que ne mbas mi dugg na te virus la boo xam ne du moom mooy yëkkati boppam, mais fu mu jëm nit a ko jële béréb yóbbu ko feneen, président ne nañu tëj lépp loo xam ne frontière la ngir yemale dem bi ak dikk bi ci askan yi nga xam ne nii bokkuñu, muy ñun ak bitim réew. Loolu di lan? Tëj li nga xam ne mooy frontière aérien yi, ñi nga xam ne mooy jaww ji, tëj frontière yi nga xam ne mooy géej gi, mais aussi tëj frontière yi nga xam ne mooy yoon yi tey demlante diggante dëkk ak dëkk. Mu doon décision boo xam ne bu am solo la ngir aar suñu askan ñi nga xam ne nii ñu ngi biir Sénégal. Mais aussi mu boole ci benn mesure boo xam ne daf ko jël, muy état d'urgence. Loolu nag, président de la République Macky Sall, bi mu koy jël, daf ci waxtaan ak askanu Sénégal yépp, bàyyiwul kenn, muy kilifa diine, di kilifa aada, di acteur politique ak ci foo man di far, parti boo man di bokk. Waaye aussi nag boole ci lii nga xam ne mooy société civile. Ku ci nekk mu recevoir la, tatagan sa xalaat, laaj la ci say pexe, laaj la ci say man-man, wootim nag askanu Sénégal pour képp ku ci nekk ak foo man di féete, li nga xam ne man nga ko, xam nga ko te xalaat nga ne mën nga ko apporter ci lii nga xam ne mooy xeex ci guerre bi ñu nekk. Le président de la République laaj leen ci kenn ku ci nekk indi ko. Moment bi dafa jot pour que ñu remercier ñooñu nga xam ne ñooy askanu Sénégal. Kenn ku ci nekk bàyyi ca la nga jàppoon, fàtte fa nga féete woon, ñëw wuyu si le président de la République, son excellence Macky Sall, ngir lii nga xam ne mooy guerre ñu mën ko guerrandoo, gagné ko. Mais aussi le président de la République boole ci une mesure forte, muy lan? Tëj lépp loo xam ne nii ay nit dañ fay daje, muy lieu public, boole ci tëj école yi, tëj aussi université yi, ngir xeex daaneel li nga xam ne ni mooy virus bi, ba propagation bi mbaa boog tasaaroo gi nga xam ne war na ko mën a am ci biir dëkk bi du ci am. Donc c'est le lieu ñu remercier ko, xamal ko aussi ne ko décision yooyu mu jëloon tey, dëgg gi feeñ na, parce que mooy wane que ne président de la République du koo xam ne day toog xaar ba réew mi tàkk moom mu soog a jóg jël décision, mais am na vision, xam na fi mu jëm te dina jël décision balaa dara di xew. Mais aussi mu boole ci accompagnement, parce que ku ne mbas, ku ne guerre, xam ne dina am ci ñoo xam ne dina metti ci ñoom. Mu am ay secteurs yoo xam ne nii nag guerre bi daf leen touché woon lool, mbas mi laaloon na leen lool, ñenn ñi seen économie daanu na, ñenn ñi seen i emploi mënatuñ ko fay. Le président de la République ne man ci nga xam ne maay njiitu réew, bàyyoo nag askan wi yëpp, dinaa ci jël ay décisions yu fortes, mais aussi dinaa jàppale bépp entreprise boo xam ne dafa nekk ci biir Sénégal. Et ci biir loolu aussi, pour mu jël ko, dafa créer woon benn plan bu ñu tudde woon plan de résistance économique et sociale. Ci biir plan boobu nag ñu am benn fonds gafaka goo xam ne daf ko jëloon tege ko côté, boo xam ne 1000 milliards la, pour que mu financer lépp loo xam ne mooy activité, mooy ndimbal pour que entreprise yi ak askan wi ci seen bopp mën a ñàkk a yëg lii nga xam ne nii mooy mbas mi. Ci biir loolu, président de la République jëloon na lu toll ci fan 60 milliards ak ñeent ak genn wàll, jox ko ñi nga xam ne nii mooy ministère de la Santé, ñu pour que ñoom ñu mën ci préparer wu ci lépp loo xam ne matériel la, mais aussi ci lépp loo xam ne dañ ko war a jënd ngir xeex, mais aussi ngir aar askan wi. Le président de la République jëlaat lu tolloo ak 10 milliards ak juróom ak genn wàll, jëmale ko ci li nga xam ne nii mooy électricité. Dëkk yi, comme am na askan woo xam ne liggéeyatuñu, am na njaboot goo xam ne mënuñu fay seen électricité, président jël 15 milliards ak genn wàll jox leen ko ngir que subventionné ñi nga xam ne ni dañu waroon di fay électricité, xañ na dina xaw a métti ci ñoom ndax liggéey amul, revenu amul. Président yemu ca, Mais mu jëlaat beneen 3 milliards boo xam ne daf koy subventionné li nga xam ne mooy facture ndox. Ñi nga xam ne dañu waroon fay ndox par ay tranche sociale, président de la République ñëw jàppale leen ci jàppale gu am solo. Waaye tim nag jëlaat lu tolloo ak 60 milliards ak 4, jël ko boole ko ci li nga xam ne mooy jënd dund. Ndax ku ne mbas ne guerre, xam ne dund dina jafe, dund du yomba am. Mais président de la République ci yërmandeem jël lu toll ak 60 milliards ak 9 jagleel ko ab jënd dund, lu mel ni ceeb, lu mel ni diw, lu mel ni suukar, lu mel ni meew ak yeneen yu mel noonu, ngir que njaboot gi nga xam ne dañoo nekk biir Sénégal, kenn ku ci nekk ndimbal li mën a egg ci yow. Ci biir loolu ñu jëloon ci famille yu bëri ñoo xam ne jot nañ ci, di gërëm le président de la République, di ko sant ngir taxawaay bi nga xam ne taxawaay na ko comme borom kër. Le président de la République jëlaat lu toll ak 300 milliards ak 2 yóbbu ko ci li nga xam ne nii mooy fournisseur. Parce que ku ne état xam ne état du jóg di wutali boppam matériel, day am ay nit ñu muy jokkalanteel, ay entreprise ak i agence ñoo xam ne ñoo ko yoral yenn service am. Ñooñu mu am ay bor yoo xam ne état yoral leen ko, mu jël ci lu toll ak 300 milliards ak 2 jagleel leen ko, fay leen ko, ngir permettre leen ñooñu aussi seen employé yi nga xam ne amoon nañ ko ñu mën leen a fay, ba kenn ku ci nekk fa nga toog ca kër mbaa ñay dem di liggéey te wàññi seen temps de travail du ñu yëg li nga xam ne nii mooy mbas mi. Le président de la République jëlaat lu tolloo ak 200 milliards jagleel ko ñi nga xam ne nii mooy les entreprises affectées. Parce que corona bu duggee, ñu ne tëj nañ transport terrestre, tëj nañ transport aérien, tëj nañ transport maritime, dina am ñoo xam ne laal na leen. Ñu ne regroupement yi nañ ko wàññi, te am na ñoo xam ne ci loolu lañ doon liggéey. Président ne donc bépp entreprise boo xam ne mesures yooyu jël dina la affecté, dina wàññi sa koom-koom, dina wàññi sa am-am, ba yow pour nga mën a jël en service say employé dina metti, dinañ la jagleel ndimbal. Te ndimbal yooyu yaakaar naa entreprise jot nañ ci, mais aussi gërëm nañ ci le président, sant nañ ko ci. Yemul foofu, le président jëlaat lu tolloo ak 100 milliards ne da koy appuyer li nga xam ne mooy les secteurs de l'économie, lu mel ni ay banque ak ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum économie, di tas jël dara jox ñeneen pour que ñooñu aussi mën a mener ay yeneen activités yu sew yi. Le président de la République def ci lu tolloo ak 100 milliards. Mais aussi jot na pour que ñu préciser ko ci kanam askan wi que ne le président de la République mbaa boog le Sénégal moom mooy benn pays bi nga xam ne ci monde bi yëpp moom rek moom moo ci yëkkati lu toll ak 10 milliards ak 2 jagleel ko ay ndawam ñi nga xam ne dañu nekk bitim réew. Loolu nag di loo xam ne lu am solo la, parce que ñaare li ñuy gis ku dem bitim réew dañu naa am na xaalis. Le président de la République xam situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund foofu, yëkkati lu toll ak 10 milliards ak 2 jagleel leen ko ngir dimbal leen, mooy aussi ngir ñoom ñu mën ci dimbal seen i njaboot. Yemul ci loolu, le président de la République xam ne am na ñoo xam ne génnoon nañ Sénégal demoon bitim réew, mbaa am na ñu ñëwoon fii pour ay yeneen question, mais mbas mi ñëw téye leen fi ba mënuñu delluwaat ci seen bérébu liggéey. Ñeneen ñi bëgg a ñibbi ci seen njaboot te mënuñu ko. Le président organiser ay vol yoo xam ne nii dina mën di jël ñooñu ak di leen yóbbu pour que kenn ku ci nekk fa nga bëgg a dem pour jegeñ sa njaboot nga mën ko am. Loolu doon lu am solo loo xam ne war nañ ko ci remercier, féliciter ko si. Mais yemu ci aussi, mu ne vol yi ñu jot a yóbbu donte tuuti na, dinañ ci am yeneen yuñ ci dolli. Ñuy séentu benn boo xam ne dina am suba di le 23, mais aussi am yeneen yoo xam ne dina am le 28 ak le 30 juin bii nga xam ne mu ngi ñëw. Président aussi jël na ci wàllum bitim réew yooyu mesures yu am solo, muy néew yi nga xam ne dañ doon wax naanoo kenn du leen indeeg yooyu. Loo gis lu ci nekk, président jàpp ne ay décisions yoo xam ne dafa war di évoluer dans le temps la. Mu ne donc ci ñun la ñu bokk, nañu jël ay mesures ak lépp loo xam ne jaaru na protéger leen pour que ñoom vraiment fu ñu mën di nekkee, ku bëgg a indi sa néew nga indi ko sans danger te kenn du ci am benn problème. Mais yemul foofu, parce que bu ñu nee guerre, kenn ku ci nekk di nga xalaat lan nga am ci moyen, fan nga ci toll, foo ci mën a féete. Waaye nag tey war nañoo tiitaroo Sénégal gi nga xam ne moom lañ bokk, war nañoo gën a fonkaat ki nga xam ne dañ ko am comme njiitum réew di le président Macky Sall, ngir taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci xeex bii nii, mais aussi ngir maîtrise bi nga xam ne nii maîtriser na ko la pandémie. Ñoo xam ne mesures yu baax, mesures yu mu jël à temps ak mesures yu am solo yu président jël moo tax tey Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne yëguñu bu baax lool lii nga xam ne nii mooy mbas mi. Bu ñu demee, am nay pays yoo xam ne ñooñu ëpp moyen, ëpp ñu xaalis, ëpp ñuy koom-koom, ëpp ñu matériel. Waaye Sénégal ak seeni njiit, ministère de la Santé, Muy la presse, parce que kenn ku ci nekk rôle ba nga waroon jouer, jouer nga ko. Je pense que moo waral tey Sénégal ni mu waroon a yëgee feebar bi yëg ko ci. Loolu nag ñu ciy jaajëfal suñu mbokki journalistes yi nga xam ne mooy taskatu xibaar yi ci seen taxawaay bu rafet, ci jottali information, ci sensibilisation, mais aussi ci lépp loo xam ne ni yéen askan wi ngir ñu xam réellement lan mooy feebar bi. Di ci sant aussi ñi nga xam ne ñoo yore suñu sécurité, di lan les forces de l'ordre, nga xam ne aar nañ ñu, taxawu nañ fu nekk, jegeñ nañ population bi ba ñoom itam kenn ku ci nekk comprendre sa morom ba liggéey bi ñu waroon liggéey ñu yombalal leen ko. Mais aussi nag di sant di gërëm képp koo xam ne acteur nga, muy social, muy acteur politique, maanaam ñi nga xam ne ñëpp dañu bokk ak ñoom Sénégal te kenn ku ci nekk am ci foo féete ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga fa def lii nga xam ne nii mooy guerre bi, sa guerre, ba lépp loo xam ne waroon nga ci def nga def ko ci. Waaye nag buñ nee guerre, kenn ku ci nekk war na xalaat lu cay topp. Ñu jóge ci guerre boo xam ne nii bu metti lay doon, boor boo xam ne nii laal na àdduna bi yëpp, pays yu mag yeeg pays yu ndaw yi, kenn ku ci nekk dund nga ko. Sénégal nag nekkoon ci benn processus de développement boo xam ne nii bu mucc ayib la woon ba àdduna bi yëpp di ko rafetlu. Waaye nag bu ñu réere mbir que ne lu bees dina am, fi ñu jëm nii dina metti, ndax seetlu nañ ne ci at mi ñu nekk croissance économique bu Sénégal dina jóge ci lu toll ak juróom benn virgule 6,5 chiffre ñëw ba ci li nga xam ne nii mooy 3. Loolu nag bu amee mooy que ne économie bii nga xam ne nii moom moo fi am dina nërmeelu. Économie bu nërmeeloo, li muy laajaat mooy ñu jógaat takk sér yi, takk tuba yi, askan wi Sénégal, kenn ku ci nekk ak secteur ba nga féete, nga jàpp ne war nga jóg xeexaat, war nga joxewaat li nga xam ne yëpp am nga ko pour que réew mi mën a nekk teguwaat ci yoon. Ñu jël nag li nga xam ne nii président de la République daf ko wax, parce que dañu toll situation boo xam ne ñi nga xam ne ñooy spécialiste nekkee ci wàllu kër docteur génneel nañ ñu ay information di ñu xamal ne lu toll ci 18 weer ba jëm ci 13 weer, bu ñu jàpp ne mënagun nañ fi am vaccin boo xam ne dina tax feebar bi kuñ ko piqûre du la mën a tee dal. Loolu nag bu amee day am contexte bu bees boo xam ne day ñëw présenté wu. Contexte boobu mooy lan? Mooy que ne ñun askanu Sénégal nañu jiima jàng dund ak lii nga xam ne mooy feebar bi. Mbas mii dal te bàyyiwul benn réew ci àdduna bi, joxewul pour que kenn ku ci nekk toog sa kër, croiser say bras, bañ a liggéeyati. Nañu jiima jóg dem liggéeyi, ñi war a jàngi jóg jiima dem jàngi, mais aussi nag ñu boole ko ak respecté li nga xam ne mooy les mesures barrières. Ci biir loolu, le ministère de l'enseignement supérieur ak le ministère aussi de l'éducation nationale jàpp ne ci njàng mi nga xam ne ni njàng mu suufe mi la di éducation nationale, dinañ tijjiwaat école yi pour bépp élève boo xam ne nii da nga toll ci war a defi examen, mu mi nga xam ne war nañu def bac, muy ñi nga xam ne war nañ def BFEM ak ñeneen ñi nga xam ne war nañu def ay affaire qualification. Ñu ne le 25 juin bii dinañ tijjiwaat école yi pour que ñoom ñu mën ci delluwaat progressivement di jàng. Loolu nag ñu ciy woo parents d'élèves yi, di ci woo enseignants yi, di ci woo jeunes yi, di ci woo aussi journalistes yi, pour kenn ku ci nekk ca fa nga féete nga indi si njàppandal, indi ci sa man-man, indi ci sa pexe ngir que suñu doom yooyu, suñu rakk yooyu ak suñu jarbaat yi mën a delluwaat ci école yi te dara du leen dal. Ñuy gërëm di sant, comme ni ko le président Macky Sall defee, ñi nga xam ne ñooy enseignants yi, wane njàmbaar, wane patriotisme, ngëm-ngëm, wane aussi que ne Sénégal la ñu bokk te joxe xam-xam amul fay. Le président de la République ñuy associé wu ci ngërëm yooyu nga xam ne tegal na leen ko, di leen sant, di leen gërëm ci bokk gi nga xam ne ñoom yëg nañ ne dañ ci bokk ci Sénégal te sacrifier sa bopp bu jotoon war nañu mën a dem sacrifier seen bopp ngir ñi nga xam ne ñooy ëllëgu Sénégal mën a am njàng mu mucc ayib. Loolu ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, di remercier nag bu baax a baax képp koo xam ne nii ngay politicien mbaa boog ngay société civile te nga jàpp ci combat bi ngir mu dem. Di fàttali askanu Sénégal que ne dañu am fu ñu toll muy guerre, guerre boo xam ne suñu ennemi gisuñu ko, ennemi bi ni muy duggee ci kenn xamu ko. Waaye itam nag mu am ay nit ñoo xam ne politique rek moo leen ñor, leneen ñoru leen lu dul seen bopp ak politique. Ñu commencé di def ay action yoo xam ne lenn lu passé ci biir Sénégal ñun ku ci nekk di ko rëccu, muy le 23 juin, date historique boo xam ne nii Sénégal daf koy fàttaliku ba tey. Ñoom lu mel noonu lañ fi bëgg a indiwaat. Ñu nag di woo ndaw ñi, di woo borom xam-xam yi, di woo borom kër yi, que kenn ku ci nekk na nga téye sa doom te xam ne situation bii ñu toll, jamono ji ñu toll, mayewul nit ñi di woote ay ndaje politique.
Yoo xam ne politique seen la. Li ñu soxla mooy ay nit ñu gëm Sénégal, nit ñoo xam ne pare nañ ngir xeex pour que askanu Sénégal mucc ci li nga xam ne nii mooy mbas mi. Ci biir loolu nag, vraiment di remercier encore une fois population bi, di leen xamal ne pour que ñu mën ci mucc, muccal suñu askan, nañu méngoo ak li nga xam ne ni moom la waa Kër Docteur digle, mooy que ne di saxas suñuy loxo ba mu set, di diwoo gel hydrocarbure, mais aussi di takk masque fépp foo xam ne jëm nañ fa, te maytu aussi ndaje yi nga xam ne nii bëri na te amul benn njariñ. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla aussi lii nga xam ne mooy mbas mi dugg ci biir Sénégal, Yàlla nañu Yàlla muccal ba fii mu yem nii, Yàlla na fi yem bu mu defaat beneen dégât.